Maaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog ñun ci seen télé bu mag bii di RTT TV, di télé artisan yi, waaye di télé boo xam ne tey Thiès, macha Allah, mu ngi fii liggéey liggéey bu am solo bu rafet. Ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne rek yaa ngi bëggee ay sunuy ay programme yi nga xam ne moom lañ leen di indil ci saa su nekk, muy émission yi daw, muy cant yi, muy bisu religieux yi yëpp. Xam ngeen ne RTT TV daanaka lu xew ñu déplacé wu dem fa mu xewee, indil leen fa lu am solo. Bu defee ñu ngi nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, rawatina ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides, Cheikh Mountakha Bassir Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu mbooleem njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul yëpp, di nuyu ki nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall, sëñ Mounda Fall, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, sëñ Modou Mbenda Fall, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal ci barke sëñ Tuubaa, liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey Cheikh Ibra Fall, yàlla na ko àggale ak jàmm, incha Allah, ak mbooleem njabootu Cheikh Ibra bi yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Thiali, ci bis bu màgg boo xam ni sunu xarit, sunu doomu ndey, koo xam ni Thiès xam nañ ko, miin nañ ko, moo ko woote, muy bisub cant di Cheikh Bada, Cheikh Bada Sall mi nga xam ni macha Allah bis bu jag rek dañ naan moom la, ndax ku tànt bis di nga xalaat ay rajo, te faaw nga ni naa seeti Cheikh Bada Sall, ndax boo ko seetee dina la indil matériel bu doy, waaye dina la indil son boo xam ni mboolem ku ñëw sa bis dana ci am mbégte. Cheikh Bada nag di ku yaatu ci Thiès, di ku baax, di jëmm joo xam ne fu ne mu ngi fa, fu nekk lay déplacé wu di dem di jëmmal bis yi nga xam ne mooy bis yu màgg yu tedd yi nga xam ne ñooy am ci dëkk bi, waaye lu génn dëkk bi. Cheikh Bada tey moo woote, Serigne Khadim Gueye, jàngkatu xasaayit, di ko wuy si, incha Allah, di ko may am ngont moo xam ne fii la ko defal ci Thiali. Ñu ñëw nag ngir ànd ak moom ci bis bi, muy nit koo xam ne jaxasoo nag ak ki nga xam ne mooy téer yi, waaye jaxasoo artisan yu Thiès yëpp, moo waral ñu def déplacement ñëw fekk si ko fii. Kon Cheikh Bada léegi rek dañ koy dalal ci sunu plateau, incha Allahu rabbi. Aca mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi ci bisu Cheikh Bada Sall. Cheikh Bada, ni ñu leen ko waxee léegi, kenn dootu leen ko présenté. Bu ngeen gisee sama wet moo toog nii, di nit koo xam ne Thiès xam nañ ko, Serigne Khadim Gueye may ko am ngontu tey, war ko koo jàngal fii ci Thiali. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di santaat Xaadim Rasul bu baax a baax a baax. Di santaat Xaadim Rasul bu baax a baax a baax. Di santaat Xaadim Rasul bu baax a baax a baax. Waaw, di santaat maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Buñ santee Xaadim Rasul nag, def ren def suba dafa xaw a jafe, ndax it sunu borom may la tey nga àggale nga def tey. Tey am na ñenn ñoo xam ne ñoo bokkoon di waajandoo bis bi, Yàlla dogal na wuy ji nañ suñ borom, fanaan nañ barsàq tey. Waaw, kon bu ñu Yàlla mayee ñu fekkee ba di ko def, kon dañ koy santaat bu baax a baax a baax, di santaat Xaadim Rasul, waaw.
Jërëjëf Cheikh Bada, muy mel ne sant na ki nga xam ne mooy yaakaari yoonu murid yëpp, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Cheikh Bada, tey nga woote cant, bis bi kañ nga ko tàmbalee woote?
Waaw, bis bi de Yàlla dogal na ren mooy troisième édition.
Troisième édition.
Waaw, première édition du ma jóg di ko wax. Serigne Moustapha Seck sama xarit moo ma ko jàngal fii. Ba mu ko jàngee ba pare, yëkkati na teraanga ju bëree bëree bëri, wallaahi ju mën a defar bis bi, jox ma ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha
Ñu ngi koy sant bu baax, duñ jógit di ko sant ci loolu.
Sëñ Moustapha Seck, jàngkatu xasaay.
Waaw.
Jàmbaar la, ndeysaan.
Di sunu xarit.
Ndeysaan.
Ñaari édition yi Serigne Khadim Gueye di ma ko jàngal. Yàlla nag dafa dogal li ma booleeg sëñ Khadim Gueye, xëy na mënuñu koo wax ci ay rajo nii.
Dëgg la.
Waaye ki nekk ci ginnaaw di dox loolu, ñu ngi ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko wér. Dañu mënta wax turam nag ci biir rajo yi.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko wér.
Amiin yaa Ah, ñu gis bis bu am solo la, muy bisub cant.
Loolooy édition yi.
Lan moo la xiir ci woote bisub cant?
Waaw, woote bisub cant de, liñ ci xiir mooy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di santaat Xaadim Rasul bu baax. Loolu rek moo ci gis nañu daal war nañoo sant Yàlla Sant yonent bi, di sant Serigne Touba Mbacke, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Rek moo ñu xiir ci sant ko. Amuñu niñ koy sante nag, woo suñu mbokk moroom mbokki taalibe ñi dëkk ci gox beeg sama famille yi dëkk Lambaay ak ñun ñëpp ñu daje fii, jàng nañ alxuraan, jàng xasida, durus nañ, wàcce kaamili alxuraan yu bëri, santaat ci Xaadim Rasul bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek mooy bis bi.
Macha Allah, muy lu am solo, ndax kuy wax cant jiital ci alxuraan, jiital ci xasida, dafa naa cant googu wàcc na, lu yaakaaru lay doon incha Allah. Bu ko defee rek ñu gis nga ànd koog say mbokki bopp, ànd koog say mbokki taalibe, ànd koog say dëkkandoo. Mu mel ni dëkk bi ji nga leen teraanga joo xam ne tey bi nga wootee ñëpp wis nañ la. Loolu ban jàngat nga ci am, ndax sa digganteeg nit ñi lan moo ci nekk ba tax nga woote ñëpp ñëw?
Waaw, Yàlla dogal na man ku ma xam-xam maak nit ñi, ndax it nit ñi dañuy soxla woo ma, tey ma soxla woo leen.
Ndeysaan.
Ndax it jotaay yu demee nii, jàpp naa ne maa ciy jëkk, maa ciy mujj.
Dëgg la.
Yow xam nga.
Waaw, yaa ciy njëkk, yaa ciy mujj.
Maa ciy njëkk, maa ciy mujj.
Ndax ku taxawal Tant rek takk ay rajo.
Maa ciy njëkk, maa ciy mujj.
Dëgg la.
Te it kenn du ne la ma la ca def ci lu ñaaw.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Dem naa nag ba ci biir ma ne xaaral ma santaat sunu borom ci loolu mu ma may. Te wér na ma ne Thiès tuuti na, Sénégal laa la wax. Lii di wax, boo wëree Sénégal yëpp, bu la ñettu nit ne def naa leen ci lu bon, ñu néew lañ. Ñettu nit du la wax loolu.
Dëgg la.
Waaw, kon moo ñu xiir ci rek ñuy santaat sunu borom bi mu Yàlla mayee xolam muy ñuy ànd ak doomu aadama yi ci lii.
Macha Allah.
Booba ba tey te dara ñaawul.
Waaw, lu am solo, Cheikh Bada wax na lu am solo, ndax ku am bis moo fay njëkk, moo fay mujj, muy lu am solo, ndax li ma wax léegi rek, ku takk baas luye ay 16 di nga takk ay rajo, boo ko deful sa bis du am solo. Ah, muy mel ni kóllëre googu ak teraanga ji nga jiiñ nit ñi ba tey nga woote ñoom ñëpp ñu ñëw wuy si la, muy dañ la daan woo, tey nga woo leen, loolu di lu am solo. Ah, bis bi sëñ Xaadim Gueye moo koy jàng, waaye ñu gis yeneen mbokki jàngkatam ñëpp ñëw fas yéene koo gunge ci bis bi, muy lu am solo. Ñu gis ay kilifa yu bari commencé teew ci bis bi, ku ci mel ni sëñ Bara Cissé léegi mu ngi dugg ci jotaay bi. Ñu gis fi yeneen kilifa yoo xam ne ñu ngi fi ak yeneen jàngkatu xasaayit, kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu xasaay gi di Mawahibou Nafi, ñu gis leen ci biir jotaay bi. Dafa mel ni sa digganteeg askan wi daal rafet na lool, ratax na lool daal, ratax na lool. Lu waral loolu, Cheikh Bada?
Waaw, li waral loolu, yow Xaadim, lu ci bari xam nga ci dara.
Ndeysaan.
Ndax dañ doon ànd di ci xasida yi.
Dëgg la.
Di ànd ak i jàngkat, may takk rajo.
Dëgg la.
Ngay aw.
Ndeysaan, wallaay.
Loolu nag moo ma liyee ak ñëpp.
Dëgg la.
Sëriñ Aline Thioub Ngee. Di ko baax, di murit sadex.
Wallaay. Soldaaru Sëriñ Tuubaa.
Ànd na ma ak moom ba ci sëriñam. Ba ma wooyee sëriñam dane ma boo waxee ma ñëw. Waaye ma ne ko jégal naa la ko.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyi même ci jëwriñ.
Ndeysaan.
Sëñ Baara Cissé Ngee.
Mu ngi noonu.
Dox na ci lu bëree bëri bëri ci bis bi.
Ndeysaan, ku baax la sëñ Baara, ku baax la.
Ñoom dañoo bokk waajur, man ak moom.
Ak saa Macha Allah.
Waaw, dañoo bokk waajur. Ñu ngi santaat bu baax mbokki taalibe bi yëpp nag. Ñëpp laa amal jàmm, murit, tijaan, xaadir.
Dëgg la.
Amul kenn ku ne am nañ frontière man ak yow.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag bu amee kon dañuy sant bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, muy lu am solo, muy lu am solo. Ñu bàyyi la rek nga dem dalal gan ñi, ndax gan ñi ñu ngi tàmbali di ñëw. Bu ko defee ñu dalal ba ci kanam rek, bu ci kanamee dinaa la woowaat. Ni mooy bisu Cheikh Bada Sall. Ni ñu leen ko waxee rek, Cheikh Bada daanaka Thiès dëkk bi yaatu na fi, def na fi ay teraanga ba tax tey mu am bis boo xam ni bis bu am solo la, woote cant Serigne Touba. Waa dëkk bi ñëpp bàyyi ko fu nekk ñëw fekk si ko fi nga xam ne mooy Thiali. Ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, jàngkati xasida yi ñu ngi ñëw ci bis bi ngir fas yéene ànd ak moom ci bis bi. Ñu ngi toog ak jëmm joo xam ne nag kenn du ko présenté Thiès, waaye kenn du ko présenté àdduna ci liggéeyam bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def ci dëkk bi, di ko def ci xasida yi, waaye di ko def ci digganteem ak doomu aadama yi ak mbokki taalibe yi, muy Serigne Ousseynou Ndiaye. Serigne Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Serigne Khadim, ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk taalibe yi.
Waaleykum salaam. Di la bàyyi rek nga nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow ci seen télé bi di RTT TV.
Serigne Khadim, jërëjëf, noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di jiital ci nuyu bi nag Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Bàyyi ko ci sunu kanam ba lépp loo xamante ni naanal na ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ànd ko moom ba mu sotti.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu mboolem téléspectateur télé RTT TV, di ko teg ci sa loxo.
Jërëjëf.
Di nuyu Serigne Bada mi nga xamante ni moo tax ñu teew fii, muy sunu lépp, di sunu mbokku taalibe, ñu bokk dëkk bi, muy koo xamante ne ni ku baax la, ku bëgg Serigne Touba, ndax fi ku fi ñëw xam ne ak bëggam Serigne Touba rek moo fi dajale nit ñi.
Dëgg la.
Loolu mooy yitte ji, moo tax ñu teew fii ñëw jàppale ko ci bisam bii nga xamante ne nii amul moom, ndax Sëñ Xaadim, nit soxlaam ak bisam ak sëriñam boo ko xeebalee rek lu ko dal yàq ko teg.
Dëgg la.
Kon bu wootee bis bu mel nii, jël téléphone am woonu wax na ko ngir Serigne Touba xasaay di ñu wuy si ko ngir Serigne Touba xasida yi.
Macha Allah.
Moo war suñu teewaay.
Ñu wuyu si ko ngir Sëñ Touba ak xasida yi, loolu moo waral teewaayu Serigne Ousseynou Ndiaye ci bisu Cheikh Bada Sall bi. Serigne Ousseynou nag, bu ñu toogee ak moom, dinañ ko ndokkale ci 11 décembre bi nga xam ni moom la woote woon, bisu sant Serigne Touba, delloo njukkal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Woote woon ko fii ci promenade Thiessois, muy bisoon bis bu am solo. Ñu ndokkale la ci bis bi, di la ci siyaare bu baax, muy bis bu màgg boo xam ne may nga occasion Thiessois yi ak mbokki taalibe yi ñu ñëw ànd ko ak yow. Bis boobu noo ko yëgee, Ousseynou?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, bis bi yow duma la ci wax dara ndax ñoo ko gis nga ni mu demee, waaye dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax li ci sant ñu ci sant Yàlla mooy sëñ Touba moo amul tànki gannaaw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Tànki kanam la am.
Wallaay ndeysaan.
Bis bi ci kër lañ ko tàmbalee, génn ko ci buntu kër, yóbbu ko ci pencum koñ ba.
Macha Allah.
Jëlee ko fi, indi ko fi promenade des Thiessois. Bis bi du bisub Ousseynou. Mbir moo mënta ñàkk ñu ne diw diw koy def.
Dëgg la.
Waaye yow wér na la céng ne bis bi du sama bis.
Dëgg la, lu wér la.
Barki Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ndax la fa ne, la fay am ak na muy dexe, man munuma loolu.
Ndeysaan.
Kon bis bi bisub dëkk bi la, bisub taalibe yi la.
Ndeysaan.
Dañ ci sant Yàlla nag, ndax li tax ñu ci sant Yàlla mooy kenn ku nekk ci ñun fi ne am nga étiquette bu nekk ci yow bopp. Soo ko xamee mu ngi ci yow, soo ko xamul mu ngi ci yow.
Macha Allah.
Kon bu nu sunu borom dimbalee ba nekk ay jànkate xasida, xàmmee étiquette bi nekk ci ñun, tax fu nu jëm fësal ko fa, loolu la ñuy sant sëriñ bi.
Ndeysaan.
Bis boobu nag dafa bokk ci bis bi nga xamee étiquette yi nga xam ne dafa sunu borom dafa dogal mu nekk ci ñun. Ba tax na lu mën a xew ci këruk àdduna, jàpp naa ko le 10 décembre 2022, incha Allah.
Dëgg la. Bii ñu jëm.
Le 10 décembre 2022.
Xanaa da nga cee jóge rek jàppaat ko.
Dama koy anticiper, maanaam bi ma jógee ci le 11 bi, Serigne Touba seer na ne dimanche bi ñuy fat bagage yi laa ko jàpp.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax mbir day toll foo xamante ne nii soo bëggee mu mel ni nga bëgg, mbaa mu kawe sa njort, doo ko bett.
Doo ko coof, dëgg la.
Doo ko cof.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bi dimanche bi ñuy ranger bagage yi lanu ko jàpp le 10 décembre, incha Allah, fee ca promenade ba.
Maanaam ba nga paree ci bis ba ca suba ga.
Laa ko jàpp.
Nga jàppaat bisu déwén.
Barki Serigne Touba.
Décembre 2022.
Maa ngi koy wax adduna bépp comme ni ma koy defee.
Mbokk yaa ngi lay déglu. Ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow ci RTT TV. Muy bis bu am solo, Ousseynou, waaye yow bu ñu toogee ak yow suñu xel day nekk ci xasida, ndax ku la xam gis la xelam mënta génn xasida. Waaw, ñu bëggoon rek mbokk yi lay seetaan nga may leen, xaw ma ci raay ngay dugg, xaw ma foo koy génn daal, comme nag yow da ngaa bëri mbir, dañ lay bàyyi rek nga xool fooy génn.
Waaw, comme da nga ni raay yi nag, jaru may dugg feneen, baal ma ne foofu rek.
Ak macha Allah.
Ramal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Ramal wara nayla fadlin musrina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Xalbi loo fi litaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa noori jaraaru. Yaloomu jismi yaa daaban fil julusi bila ilmin wala malin wa nafsu xaraaru. Ma sala lil xayri yat on wa yajsubu wali saadaati daban wa xaraaru. Sëriñ Xaadim, ñu barkee loolu ci bayti raay ya.
Am na solo, am na solo, Serigne Ousseynou, jërëjëf. Am nañu mbégte lool ci mbokk yi nga xam ne ñoo lay béggee ci dëkk bi yëpp, waaye di la béggee ci RTT TV. Ñu dégg sa kàddu nga yëkkati leen xasida, am nañ ci mbégte lool. Ñu ngi lay ñaanal te di la sant, suñu borom gën laa dolli ay xéwal te gën a àggale saw yoon. Bu ko defee rek ñu bàyyi la nga àgg ci biir, Ousseynou.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Boo defee sa kàddu gu mujj, incha Allah.
Waaw, xanaa di ñaanal Sëriñ Bada ci bisam biiw, sunu borom defal ko ci xayral maram muy ngën gi sàkku téef.
Amiin yaa rabbi.
Ndax pas-pas la, Sëñ Xaadim, bis dafa metti.
Dëgg la, dëgg la.
Barki Serigne Touba.
Dëgg la.
Bis dafa metti.
Ndeysaan.
Engagement bi nga ciy jël ngir taxawal ko lu diis la. Waaye ki tax nga di ko def moom du la seetaan.
Ndeysaan.
Kon nu ngi koy ñaanal mu muurloo ko, mu yàgg koo def. Sunu borom doole ci teraangaam, dolli ci suturaam.
Amiin.
Aar ko ci, sàmm ko, sàmm njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñi mu ci woo ñëpp it, sunu borom dimbali nu koy fekke at mu ne.
Amiin.
Di ko ci jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Te barke Serigne Touba.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf sëñ Ousseynou.
Jërëjëf sëñ Tawfeex.
Jërëjëf, ñu bàyyi ko mu àgg ci biir. Bisu Cheikh Bada Sall ci cant gi nga xam ne moom lay sant ki nga xam ne mooy Serigne Touba fii ci Thiali. Ñu ngi ci bis bi, mbokk yaa ngi jóge fu nekk di ñëw di ànd ak moom ci bis bi. Ñu toog ak ay mbokki boppam, toog ay ak ñi nga xam ne ñoo ko jege lool. Kii suñu loxo ndejoor, suñu loxo càmmoñ, ñu bàyyi la mbokk mi nga nuyoo ñi lay seetaan, présenté wu, wax ñu lan moo waral teewaay bi ci bis bi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa RTT TV, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu Mamadou Seck, suñu wëlëre, suñu mbokkum taalibe, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaan suñu borom lii nga xam ne ci la nekk, Yàlla defal ko ko njortam ak Seexul Xadiim. Man nag man maay Sëriñ Massamba Seye Bada, di sama nijaay, di nijaay ci man, di denc it sama mag. Dëgg Yàlla ñu bokk bis bii ren di ñetteelu at bi mu ko def, maanaam mu doon lu am solo. Bis bi nag li ko tax a jóg mooy lépp loo xamante ni maanaam liggéey na ko ci, da koy delloo ci Cheikhul Khadim, muy Soxna Jaara Buso, ci màggal bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Loolu moo sabab bis bi mu nekk lu am solo. Ñu ànd ko nag waa Caali gépp, ànd ko it ak mbokki taalibe yi fi nekk yëpp, ànd ko it ak suñu nawlay bopp ñëpp génn nañ, macha Allah. Gis nga tànt bi, suñuy bokk it kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waa Bawal ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax suñu mag ma nga ne la toog, ñu ngi wax Serigne Moussa Seye, ñu nga jógee Lambaay, te bis bi rek moo ko tax a jóg. Moom it ñu ko sant bu baax, di ko gërëm ci bis bi. Xam naa daal bis bi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan ci barke Seexul Xadim, Bada mi nga xam ne moo koy taxawal, Yàlla suñu borom defal ko wér ak kattan, ndax moom yittam yëpp mooy liggéeyal Serigne Touba. Ba ñu xamee ko ba léegi ci lañ ko xam, xamuñu ko ci leneen lu loolu. Bañ na ko ba métier boppam sax, lii nga xam ne moom lay yëngu di ko defal sëriñ bi, tax na sax maanaam nangu na sax métier bi doon def, métier sax la ko cee seen léegi bareetul, ndax liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba bis bu ne. Waaw, ñu wàcce foofu daal kàddu yi. Xam naa ne
Muy lu am solo, ndax ni nga ko waxee rek, Bada ku ko xam xam ko ci bis yu mel nii, muy dem di ca takk ay rajo, di taxawu ay bis. Wax nga dëgg, métier la àndut ak meneen métier, ba tey mu nangu métier mi nga xam ne moom la njëkkoon a am. Waaye nga gis cant sant Sëñ Tuubaa ci jamono ji ñu toll, loolu tey ab en tant que ab murit boo ko déggee, lan lay def ci yow? Lan lay def ci yow ab murit bu dégg ñu ne ñu ngi sant Sëñ Tuubaa, ban jàngat nga ci njëkk a am?
Dégg
Boo déggee ñu ne tàntal nañ Sëñ Tuubaa bis ngir sant ko ca bis booba, maanaam en tant que ab murit, lan lay def ci yow?
Xanaa xol bu sedd rek, xol bu bég, ndax ñun murit amuñu lu dul lii. Xasida yi la ñu am ginnaaw Cheikhul Khadim ak jàmbar ji nga moom la fi bàyyi muy Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yokk aw fanam bu baax a baax, barke Cheikhul Khadim. Amuñu lu dul xasida yi. Kon lii day dundal gox bi nga xam ne ci lañ fi la ñu dëkk muy Caali, ndax ñun lii la ñuy bëggee, xasida yi. Tey suñu xëy ak suñu ngont yëpp ci xasida yi la. Maanaam organiser tànt, def ay jàng, woo murid yi, woo taalibe yi, ñëpp ñu ñëw. Loolu xoolu murid yëpp a ciy sedd. Jëlale naa sax maanaam fay gi nga xam ne moom la ci sa borom di fay ak sëriñ bi, waaye xoli jullit yi ngay seddal, xoli taalibe yi ngay seddal, ndax taalibe yi seen bëgg yëpp lii la, xasida yi rek, xasida yi rek mooy seen bëgg. Kon Bada lii nga xam ne def na ko, ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom fay ko lu koy njortam.
Amiin yaa
Ndax xol seddal na xol yëpp, wax dëgg Yàlla. Taalibe yi fi mu toll nii, dëj bi nga xam ne Yàlla dogal na mu amoon ci gox bi, moo tax sax tànt bi xaw a kii nii, waaye kon nii nga nii ko fekk na fi fees dell ci taalibe, ndax ñun lii rek lañ bëgg, maanaam ci lii rek lañ yëngu guddeeg bëccëg nag.
Jërëjëf, muy kàddu yu am solo.
Ko defee rek dañuy jox mbokk mi nga xam ne moom nga àndal ci jotaay bi. Bu defee moom it mu jël ay kàddu sànni ko ci li nga xam ne mooy bisu Cheikh Bada Sall bi. Sëñ bi, ginnaaw boo nuyoo, présenté wu, nga wax ñu lan moo waral teewaay bi fii ci bisu Cheikh Bada Sall bi.
Jotaay ak yéen di am mbégte bu baax a baax. Bés moom li ñu ci tax a ñëw dañ cee lott lool, muy jëm ji de Serigne Bada Sall. Daanaka li ñu ci tax a ñëw, buñ ko waxee lu dul Serigne Touba rek day gudd lool. Ndax Serigne Bada daa doon koo xamante ne nii nit ku dëggu la, ab taalibe la, bu baax la, ku bëgg Serigne Touba la. Bu xasee xam ne yow Serigne Touba yi ngay doxee rek, deseelatoo dara. Mais tax na li gën a doon suñu wëllëre man ak moom, daayira Miftahul Xayri bu nu bokk fii ci Thiès, ci lañ bokkoon nekk maak moom. Waaye dañoo dem ba suñu bés ba léegi ñuy doxal ca dëkk ba, ca Touba Sikar. Bés ba matériel am ci mu xaw a sooxee ndax matériel. Ba ma ko yëgalee, def ma ne fexeel mu xam bés bi. Ba mu xamee bés bi la ci def alalam, def ci léppam, bàyyiwul dara. Sëñ Bada, lépp lu mu def ci bés bi rek dañ koy fay, jéem a fay, waaye mënuñ ko fay. Sëñ Bada góor la, taalibe dëgg la. Ñoo ngi koy ñaanal baax, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, barke Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba liggéey bii nu bokk ak moom, Yàlla dimbali ñu ba ci am, ba mu am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la, jërëjëf. Muy kàddu yu am solo li nga xam ne moo dox seen diggante ak ki nga xam ne mooy Cheikh Bada di kóllëre, waaye boo ko dégloo ci mbokk yi rek da ngay xam ni Cheikh Bada rafetal na jëmee ci ñoom. Ah, muy lu am solo, ñu bàyyi ko fu sori ñëw ànd ak moom ci bis bi. Bu ko defee rek dañ leen di bàyyi ngeen àgg ci jotaay bi incha Allah, déglu li nga xam ne mooy xasida yi incha Allah. Jërëjëf. Mbokki taalibeem, macha Allah, ñu toog fi ak ki nga xam ne mooy magam bu jigéen, toog fi ak ki nga xam ne mooy première dame di madame Sall, moom it mu ngi nii toog ci sunu wet. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan ci télé bi nga xam ne mooy RTT TV. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, te di leen gërëm, di leen delloo njukkal ci teewaay bi ci bés bi. Kontaan ci torop.
Mu mel ni bisu Cheikh Bada bi nga xam ne mooy sa borom kër, bis bu am solo la mu woote ko, muy cant Sëñ Tuubaa. Xam naa nag bu ñu toogee ak yow, sunu xel dina dem ci génn yi nga xam ne Cheikh Bada dina koy génn, ndax saa su nekk mu ngi ci tant yi di animer jotaay yi. Muy mel ni loolu nga nekk soxnaam, naka nga koy dundee ak moom?
Ah, loolu bu ma delloosee sama xel ci lii, damay jàpp ne loolu bu amul woon lii du am.
Lii du am, ndeysaan. Loolu moo indi lii kon.
Waaw, te xam naa ne wàllu Serigne Touba moom doxul ci lenn, doxul ci lenn caaxaan.
Dëgg la.
Bu demoon ba fajar mu ñëw sax, damay jàpp ne ci wàllu Serigne Touba rek lay dox.
Yëkkatil micro bi tuuti rek.
Doxut lenn caaxaan.
Dëgg la.
Moo tax heure bu mu demee rek, mu ñëwee rek, ma jàpp ne ñëw na.
Dëgg la. Ndeysaan. Muy lu am solo tey nga gis mbokki taalibeem yi ñëw wuy si ko, waaye ñi nga xam ne ñooy ay kilifa diine nekk ci dëkk bi, jóge fu nekk, ñëw wuy si ko ci bis bi. Ban mbégte nga ci am ci loolu?
Kontante ak mbég. Ndax gis naa ne kon kii moom ma àndal man du ko ndaw.
Ndeysaan, du ko ndaw.
Te ku Yàlla jëmmal la.
Ndeysaan.
Ku Yàlla jox daraja la.
Dëgg la.
Ñëpp bëggoon ko nag.
Ndeysaan. Nga jot ci yow.
Mën naa ne kon man maa ki ko am.
Nga aaki moo ko.
Waaw.
Muy lu am solo, ñëpp bëggoon ko, waaye moom la ko sunu borom jox, moom mooy ki ko am. Muy kàddu yu am solo, Cheikh Bada. Soxna si nee na mooy ki la am moom. Ñu gis tamit moo tax kon ngeen nuróole seen verte rek.
Waaw, ñu def suñu maabo nii.
Seen maabo verte.
Jàppale, waaw.
Macha Allah, am na solo de.
Waaw.
Am na solo lool. Looy ñaanal Cheikh Bada ci bisam bi?
Yàlla guddal fanam.
Amin.
Dolli wërsëgam.
Amin.
Yokk wéram.
Amin.
May ko ba njabootam gi yóbbu ko Màkka.
Amin ya rabbi.
Ci barke Seydina Muhammad.
Amin, sallallahu alayhi wa sallam.
Yóbbu ko nag fu kawe njortoom.
Amin.
Guddal fanam, bàyyi ko sama kanam.
Amin.
Sagal na ma. Suturaal na ma.
Ndeysaan.
Yiir na ma.
Ndeysaan.
Muñal na ma.
Macha Allah.
Xoolul dara ci man.
Ak sa.
Su ma xëyee 10 heures laay génn këram.
6 heures laa fay duggaat wala 7 heures.
Ndeysaan.
Du ma ne joxoo ma añ, du ma ne joxoo ma reer, du ma ne joxoo ma ndékki.
Ndeysaan.
Su may dem mu ne ma demal te ñëw. Wala mu ne ma pare nga pour ma yóbbu la.
Ndeysaan.
Ma ne waaw, mu yóbbu ma ba ma yegg.
Ak sa Macha Allah.
Mu wàcc ne ma yoonu jàmm. Ma dem ba heure bu ma neexee ma ñëwaat.
Macha Allah, macha Allah, muy lu am solo.
Kon nag lépp rek ci déggoo la.
Dëgg la, dëgg la, yàlla na yàgg lool.
Maa ngi ñaan Yàlla guddal fanam.
Amin yaa rabbi.
Yàlla yokk wërsëgam.
Amin.
Dimbali ko ba njabootam gi awu ko.
Ndeysaan, amin.
Lii muy sumb nii, mu dem ba njabootam gi yóbbu ko ci fu kawe njortoom.
Amin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Muy kàddu yu am solo, soxna si yëkkati ko ci borom këram bu am solo bi nga xam ni moom la ko Yàlla booleel, ñuy liggéeyal Yàlla. Dégg nga kàddu yu rafet yi mu seede. Boo defee rek ñu ngi fi ak magam, dañ koy jox moom it mu jël ay kàddu incha Allah, fesal ko ci li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Bada. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Fay naa leen.
Aha, nga yëkkati micro bi tuuti rek, saafonteeg ñi lay seetaan.
Fay naa leen ci barke bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilah.
Nga fàttali ñu tur bi.
Ñu fàttali Jooja Sëy. Dëkk Nguy Lambaay. Di magi Bada Sall.
Ndeysaan.
Suñu ñaari ndey yi bokk ndey ak baay. Bada ma yar ko ci sama loxo. Mu bëgg alxuraan, bëgg diine, bëgg lislaam. Ndax Bada nii la mën a mel. Ndax maamam daa ànd nag Sëriñ Touba ca Xomaak.
Ndeysaan.
Mu bëgg wàllu Sëñ Touba.
Dëgg la.
Kon bu maamam ànd ak Sëriñ Touba ca Xomaak, muy tërbilu Sëñ Touba, mu wëlbati ko ay sëtam di tërbilu Sëñ Touba. Kon Bada dina ma nii la mën a mel. Waaw.
Muy lu am solo.
Bésam bii nag dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam.
Amiin yaa rabbi.
Nu fekke ko.
Amiin.
Ndax sunu day sunu rakk ju baax. Mu yiir nu topp nu. Ndax sama mag dafee nekkan bu yàggul. Wàcc fi liggéeyam ci këram. Mu sonn ci moom lool.
Ndeysaan.
Jabaram ji sonn ci moom lool. Day tëdd ba xaaji guddi, mu ñëw na Ndey Njaay jógal. Nangam laa bëgg. Ndey Njaay jóg. Defal ko ko na mu ware. Te bu doon keneen muy man mii, damay da koy jéppali ko wala mu moolu ko saaga.
Dëgg la.
Waaye defu ko.
Dëgg la.
Lu ko neex neex na ko. Ba Yàlla sunu borom jële ko fi.
Macha Allah.
Kon Bada bésam bii daal dañuy ñaan Yàlla ak Sëñ Tuubaa mu gën a jëm kanam. Yàlla yàggal ko fi sunu kanam ak njaboot gi yëpp.
Amiin.
Benn bu góor bi mu am nag, li nu toog ba mu yóbbu baayam Màkka.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ndeyam ji danoo sagal.
Ndeysaan.
Sigil nu. Man mii dama koy ñaanal Yàlla ak borom Touba Mbàkke, ñaan benn bi day ni maamam aw fan. Ndax ndey damaa yor sama ñaari gone ba ci seen mag mi Abdoulahat Mbàkke ak Alla Mbay ba ci Ndonga Mbay, ñoom ñëpp ñu ngi ciy loxoom. Xiifuñu, maruñu, tilimuñu, raflewuñu. Mu seet néeg ba gën a kawe mu dëkkal leen ca, te mën na leen a fanaanel ci biti. Lu ñu guddi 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 seen reer baa nga fa, lu mu bëccëg bëccëg seen ndékki ak seen añ ba ma nga fa, te mën na koo bañ a def. Samay doomi ndey nga fi, ku ma bokkal ndey ak baay nga fi, doomam a nga fi, te demuñu ci ñoom, ci moom mi la ñu laxasu. Yal na ko Yàlla may wér ak wérle ak guddi gu fan, mu toog ba jëkkëram ji ñu yóbbu ko Màkka ci barke Sëñ Touba. Lu muy wutte buntu këram càlleen daal lan ko Sëñ Fallu Mbàkke may. Loolu rek la.
Ñu leen ko waxee rek, ñu ngi ci fii nga xam ne mooy RTT TV ci bisu Cheikh Bada Sall. Ni ñu leen ko waxee, délégation yi ñu ngi jóge fu nekk di ñëw di ko wuyu si ci bis bi nga xam ne moom lay defal Serigne Touba, muy ak cant. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi bàyyi ko fu nekk ñëw ànd ci ak moom. Macha Allah, ñu ngi fi ak délégation Omar Badiane, di responsable politique nekk ci dëkk bi, di fi liggéey lu rafet, ànd ko mboolem Thiessois yëpp. Délégation moom ñoo toog nii, bu defee secrétaire général bi moom la ñu toogal, ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu, présenté ñu délégation bi nga xam ne ñoo représenté ci bis bi ki nga xam ne mooy président Omar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, rajo képp kuy seetaan rajo regroupe RT TV, di leen sant it si occasion bi ngeen ñu jox def ni. Man nag maa ngi tudd madame Diakhaté Dieynaba Diallo, maa ngi nekk coalition avec Alliance pour des valeurs éthiques et citoyennes, ñëw teewal fii sunu président bi nga xamante ni moom moo nekk tête de liste zone nord di Omar Badiane, ànd ci ak sama sœur Ndeye Faye, nekk responsable cellule à Jaxaaw Cité Canal, ànd ak Boñ John, nekk responsable cellule nekk ci Petit Thialy. Donc ñu ngi leen di gërëm vraiment ci opportunité bi ñuy jox nii.
Ngeen ñëw ci bisu Cheikh Bada Sall, lan moo nekk seen relation, seen diggante ba tax ngeen déplacé wu, président Omar yabal leen ci bis bi?
Président, gis nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Président moo fi bëggoon a ñëw teewal boppam, waaye rek Yàlla tudd ko. Comme tudd ko nag, mu yabal ñu ñun pour ñu ñëw teewal ko fi, ndax Bada sunu nit la.
Et xam nañu it taxawaayam si wàllu diine. Et ku xam Omar Badiane xam que si ni mu gëmee diine. Donc moo tax tey jii lu mu xat xat xat, ñu daan ne nañ ñëw teew ci guddeem gi, jëmmal ko jëmmi moom ak Yàlla ak Yonent bi subhanahu wa taala. Loolu rek ñu tax a ñëw. Ñu bokk nekk ay mbokk jullit, ñun ñu yëngatu ci politique, moom mu nekk ci wàllu diine, ñëw di ñu jàppale, ndax gëm xam na ni vertu yi ci Omar Badiane, ci dëggoom, ci yaatoom, ci woyafam, moo tax mu invité woon ko ci guddi gi. Ñu naroon fi ñëw nag ak ñëw bu rëy a rëy rëy, waaye nag nii la ko Yàlla tuddee.
Muy lu am solo, ñu jaajëfal bu baax ki nga xam ne mooy seen responsable di président Omar Badiane. Ni nga ko waxee rek, du tangam lu kenn, mboolem ku ko mos a woo ñëw na wuy si la, waaye jàppale la sa bis. Barki démb rek la wuy si regroupement des tailleurs de la ville de Thiès bi nga xam ne mooy Manufacture des arts ci seen bis bu am solo boobu, waaye noonu la ko dëkkee. At mu jot lu ñu woote mu ñëw wuy si ñu. Président Omar, ñu ngi lay sargal, di la ñaanal, di kontaane, di wax ni liggéey bi nga xam ni yaa ngi ko fas yéene liggéey ci askanu Thiès, yal na ko suñu Borom barkeel. Bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal, di la bàyyi nga def kàddu gu mujj gi rek, ñu bàyyi leen ngeen àgg ci jotaay bi, incha Allah.
Ñu ngi profité ci antenne bi di wax bonne heureuse année à tous les Thiessois et Thiessoises, di ko souhaiter bépp Sénégalais ak bépp étranger bu nekk suñu biir, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne moom mooy maye, Yàlla defal ñu 2022 boo xamante ne dina ànd ak jàmm, ndax jàmm si la lépp xej. Élection yi jàll ci jàmm ak salaam, Yàlla tam Yàlla may ñu ndam lu sedd guy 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 ci barke yonent bi. Di ñaanal Sénégalais jàmm, sutura ak teraanga, di ko ñaanal sunu bopp ak sunu njaboot ak képp koo xamante ne mu ngi dëkk ak ñun. Di leen dellu di leen gërëm, di ñaan Yàlla télé bi ngeen xamante ne ubbi ngeen ko bu yàggul, di leen ñaan, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci barkeem, ci barke yonent bi, mu ful ko, def ko mu nekk ay télé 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 ci barke yonent bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bonne heureuse année à tous les Thiessoises et Thiessois.
Merci beaucoup. Muy kàddu yu am solo. Bu ko defee rek ñu bàyyi leen ñu àgg ci biir jotaay bi. Am nañu mbégte loolu ànd na ak ñoom ci suñu plateau. Merci beaucoup. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci Thialy ci bisu Cheikh Bada Sall bi. Macha Allah, muy bis bu am solo. Ni ñu leen ko waxee sànq rek, délégation yi ñu ngi jóge fu nekk di ñëw, autorité yaa ngi ñëw, kilifa diine yaa ngi ñëw, kilifa aada yaa ngi ñëw, waaye mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal pas-pas ñu ngi ñëw. Ñu ngi fi ak benn délégation boo xam ni mooy délégation nekk ci milieu politique bi di Benno Bokk Yaakaar. Ñu ngi fi ak yenn responsable yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu présenté wu, wax ñu fan la ñu bàyyi ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di fay.
Di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi lay seetaan, wax ñu lan moo sabab teewaay bi ci bisu Cheikh Bada.
Gannaaw ba nu sante Yàlla, gërëm ko, julli ci lanam, julli ci yonentam bu tedd bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fii tey wuy ji suñu mbokk dëkkandoo, di suñu rakk, farlu yoo lool ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba, di ndaw lu yaru, lu ñu yar, lu tegu ci yoon. Bésam bésu jàmbur la yemale, sonn ci ñëpp, taxawu ñëpp. Kooku bu ñu woowee ñun ñi nga xamante ni dafa yaakaar ne ñooy ay kilifaam ci wàllu àdduna fii ci gox bi, man Lamine Aïssa nekk Benno Bokk Yaakaar, ànd ak Abdoulaye Sène, suma rakk, suma xarit, moom itam nekk Benno Bokk Yaakaar. Xam nga léegi Benno Bokk Yaakaar dafa bootu ci ginnaaw APR ak réew mi fii ci Thiès, ci ndigal suñuy kilifa politique, président Macky Sall ak président Idrissa Seck. Ñu ànd yëpp lu ñuy def ñu bokk ko di ko defandoo. La ku nekk daan def ci sa bopp, ci say cëggal guy, ñu boole ko, dajale ko, di ko bokk, di ko defandoo. Ñëw def délégation ànd ak suñu jigéen, muy soxna su takku, su farlu, su sawar ci koñ bi, ñu koy wax Selbeka, ànd itam ak suñuy yeneen mbokki parti, Idrissa Diop, Latir Dieng, Pape Mamadou Sambou, ñëw tey war koo ndokkeel, santale ko comme ni mu koy defee at bu jot. Ñu nit at bu jot ñu koy defee nii. Naam, at yi weesu dañu daan def ku nekk sa côté ngay ñëwee, mais at bi dafa gën a neex kilifa diine yi, dafa gën a neex imaam yeeg ñi nekk ci koñ bi yëpp, ndax lépp lu ñu fiy def ci wàllu diine ak ci war xew-xew bu munti doon, dañuy àndandoo léegi ñun bokk ndey bokk baay defandoo ko. Loolu moo waral sama rakk Abdoulaye Sène, suma sœur, suma jigéen Selbeka feggoog man Ñu ñëw ànd fii tey jii, wax dëgg Yàlla, fekkee bés bi. Sant nañ ci bu baax nag suñu teewaay ak li ñu fi fekk ci taaru lislaam.
Présentation bu am solo ngeen dégg ñu wax ko. Ñu toogee kenn koo xam ne responsable politique la ci jamono bi ñu toll ci li nga xam ne moom la ñuy waaj a dugg. Danañ ko bàyyi mu lancé benn message ci li nga xam ne moom la ñu jëm, ndax réew mi jàmm moo fi mos a am. Lépp lu ñuy mos a dugg it, danañ ñaan dugg ci ak jàmm, waaye génn ci ak jàmm. Mu mel ni ay élection bu ñu koy wax, xalaat nañ ci fitna, waaye mën nañoo ñaan fitna bañ ci am nag.
Dëgg la kay, loolu la ñëpp di ñaan nag, ndax kilifay diine yi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, muy xalif généraux yi, wax nañ ci, yéey nañ ci yàbbi ci wàllu jàmm ji war a am ci élection yi. Kilifay parti yu mag yi, coalition yu mag yi itam, ku ci nekk wax na yéeneem ak sabab yi mu am pour doon mu doon élection yu ànd ak dal ci jàmm. Ñun ñii doon ay ndaw itam ci biir Thiès gii, ci loolu la ñuy dox, loolu la ñuy wax, ndaxte élection yomb na, li ngeen di wut bokkul, ndax ku ci nekk da ngay dem taataan ay kàddoo ki baat ci kër yi, buñ la ko nangulee nga jël, buñ la ko nangul nga dem feneen. Waaye loolu jar na xeex, mënu cee, war na cee mën a ñàkk. Waaw, kon nag ñun noonu lañ ko doxalee boobu ba léegi, di wër, di dugg, di wax ak nit ñi rek, parce que nit ñi ñooy fal, ñooy folli. Nit ñi ku ñu bëggut fal doo falu, ca ñoom la ñuy dem, ñoom lañ ko yaakaare. Ku ci ne mën ngaa def loolu. Ku ci Yàlla fal itam, ñu xam ne suñu borom yow la ko jox, ndax suñu borom rek moo koy joxe nag. Ñun ñëpp dañuy wut nag, waaye suñu borom da koy joxe te kenn ci ñun la koy jox. Yàlla nañu ko jox ñun ñi nga xam ñoo fi toogal président Idrissa Seck ak président Macky Sall, ñu jël ko ci jàmm itam, te mu jox ñu xel mu dal bu ñu ko yoree ci ngir njariñu askan wi. Waaw, loolu rek daal moom lañ ciy ñaan, di ko ci sàkku ci bés yu mel nii itam.
Jërëjëf, muy kàddu yu am solo, kàddu responsable, waaye di kàddu kilifa. Ñuy ñaan askanu Thiès Yi nga xam ne moom la responsable yi di yëkkati, muy ay élection.
ñu koy wax borom jinne yi. Ay jinne nag ku ko am yaakaar naa ne war ngaa bari junni.
Bu defee moom la wax.
Borom jinne yi, borom junni yi.
Sant bu baax, di leen bàyyi rek ñu àgg ci.
Waaw.
Mooy jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee sànq ba léegi, délégation yi, kilifa diine yooyu ñu ngi jóge fu nekk di ñëw ci bisu Cheikh Bada Sall bi, macha Allah, muy bis bu am solo. Waaye ñu am mbégte lool toog ak ki nga xam ne mooy Serigne Bara Cissé. Serigne Bara Cissé di Serigne daara, di nit ku Yàlla baaxal, mu nekk fii ci Jaxaw di fi liggéey liggéey bu am solo, yor fi ndaw ñu bari, macha Allah, di leen taxawu ci wàllu diine. Sëñ Bara moom la ñu toogal nii, dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ Xaadim Soumaré.
Di la bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi seetaan RTT TV.
Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen bi yëpp, di nuyu auditeurs rek auditrices yi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Tey ñu ngi ci bisu Sëriñ Bada Sall, tabaarakallaahu, doon ko wuy si ci bisam bi nga xam ni Yàlla moo ne: yaa ayyuhal laziina aamanu stajibu lillahi wa li rasuli isaa dahaakum limaa yuhyikum. Wuy ji leen woote kii leen di woo jëme ci Yàlla, woote woo xam ni day dundal diine islam. Ñu ñëw fas yéene wuy ji, wuy si woote bi, tabaarakallaahu. Mu woote ngir lan? Sant Serigne Touba. Te loolu muy def, ñun ñëpp la war sant Serigne Touba, ndax koo xam ne Yàlla da ko sant, yonent bi sant ko, kon kenn ku ne war na koo sant. Sant gi nga tant li ngay tant wala sa kër noo ko mën a festewoo rek, waaye sant ko daal maanaam ñun ñëpp la war.
Macha Allah, sant Serigne Touba dafa war. Loolu mooy kàddu yi Serigne Bara Cissé. Waaye Serigne Bara, ni leen ko waxee léegi rek, di nit koo xam ne nit ku Yàlla baaxal la. Xañ na bu waxee dara ci lu jëm ci sant, lu mu mën a wax la, lu ñu mën a wax ne xam na ko la. Serigne Bara, bis yu mel nii ñu gis ni tàmbali na bari ay ndaw di ko taxawal. Maanaam tey ji Serigne Khadim Gueye jógee ba Touba war a ñëw taxawu bis bi. Maanaam bis yu mel nii, lan moo ciy farata?
Waaw, sëñ Xaadim, bis yu mel nii li ci farata mooy li ci njëkk mooy njàngal xuraan ak bernde ak jàng xasida. Defe naa loolu boo ko defee rek wàccoo nga ak tabaarakallaahu bis bi, ndax bis léemaay bi dëgg-dëgg mooy da nga war a jàngal xuraan. Sëriñ Tuubaa ku koy sant Da ngaa war a jàng alxuraan, tabaarakallaahu, ndax moom moo waxoon ni malaka dina alxuraan tam lii kan ya doom Yàllaa moom moom loo alxuraan moom gu sax. Kon tabaarakallaahu, bu Yàlla dogalee muy borom alxuraan te nga di ko sant jaare ko ci alxuraan, wàccoo nga ak moom. Li ñu fi gis nag tànt bi, gis nañ fi waxtaankat yi, jàngkat xasaay di, ñoom ñëpp gis nañ leen fi. Kon rafet nañ jort baax ci bis bi, parce que doo jamono wees na foo xam ne nit day woote bis nga dem ci ngir xumbaay ak mumbaay, kenn amatul jot boobu. Da nga fay dem ngir dëppook sunna, da nga fay dem ngir dundal sunna, da nga fay dem ngir sunna sa nga fa gis. Waaye boo fa gisul sunna rek, daanaka jaratul sax nga dem ci bis. Waaye bi ñu ñëwee fii, gis nañ fi jàngal xuraan, gis nañ fi waxtaan, waaye gis nañ fi jàng xasida.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu mooy kàddu yi Serigne Bara Cissé. Bu ko defee duñ ko téye lu yàgg, dañ koy bàyyi rek mu àgg ci jotaay bi incha Allah. Jërëjëf Cissé. Ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci plateau RTT TV ci bisu Cheikh Bada Sall bi. Macha Allah, délégation yi ñu ngi jóge fu nekk di ñëw, autorité yaa ngi ñëw, kilifa diine yi aussi ñu ngi ñëw ci bis bi ngir fas yéene ànd ak Cheikh Bada ci cant gi nga xam ne moom la woote. Ñu ngi fi ak délégation Massamba Gueye, Samba Diop, ñu nuyu ko bu baax, jox ko wàccuwaayam. Bu ko defee rek ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di gërëm sëñ Bada mi nu woo si bis bu sell bi, bis bu sedd bi. Waaw, ñu taxaw ñu ñëw fii tey en tant que talibé murit. Waaw, mu nekk bis ba nga xam ne bisu ñaan la, bisu fàttaliku la, bisu bernde la. Waaw, ñun nag tey tamit ñu teewaat fi beneen teewaay ba nga xam ni dañoo ñëw teewal fi Massamba Diop, candidat maire zone nord. Waaw, kani Massamba Diop nag nekk na ka nga xam ne mi ngi dëkk ci zone nord bi, di xëccoo tey pour jéem a jiite zone nord bi, commune nord. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, muy lu am solo. Ñu ñëw nga ñëw ànd ak délégation bu am solo. Ginnaaw boo ñu présenté délégation, xam naa bu ñu toogee ak responsable politique, ñu jub ay élection te ñu xam ni élection léeg-léeg ñu xalaat ci fitna, dafay mel ni ci bis bu toll nii bu ngeen di teewee di ngeen ñaan ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Bu ko defee kàddu yoo ci.
Waaw, bis bi moom bisu ñaan la. Liñ ci boole nag ñaanal ci réew mi, ñaanal ci Thiès, ñaanal ci commune nord, ñu jublu ci élection yi ci jàmm ak salaam. Waaw, dugg ci jàmm, génn ci ak jàmm, ñaan ci barkeb sunu Mouhamed ya Rasulullah sallallahu taala, Cheikh Ahmadul Khadim, lépp nekk jàmm te Yàlla may nu ci ndam, te yaakaar nañ ci ndam ci zone nord bi ak ci ville bi. Waaw.
Lan ngay wax mbokk yi nga xam ne fas yéene nañoo yor seen carte war koo sànni ji, léeg-léeg ñu sànni ko ba mu noppi toog ba fitna di ci juddoo, ban message ngay lancé si ñoom?
Waaw, man message bi muy woote si ndaw si nit ñi rek mooy que élection dafa nekk la nga xam ni ab nattukaay la, te nit ñi ñoo ci war a ñoo ko moom, ñoo ci xool ka nga xam ni war nañ ko mën a dénk seen i mbir ak seen i yëf li nu moom, ñu dénk ñu koy dénkaane. Mu nekk bis ba nga xam ne nag ñëpp dañoo jóg pour dénkaane ko. Kon nag donc jàmm rek moo ci war a am, parce que bu si jàmm amul rek dara du leer. Waaw, mën nañ koo dénk keneen ka nga xam ni sax nit ñi wootee luñ ko wala joxuñu ko seen xol. Waaw, te loolu lépp ñàkk jàmm moo koy indi. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla jàmm, mooy ni ma ko waxee léegi rek, parce que Massamba Diop ak coalition bi mu àndal, ñun ñi nga xam ne ñëpp xamoon nañu si yeneen parti, ñun ñëpp ñu ngembandoo, àndandoo, yaa ngi dégg, taxaw ànd ak Massamba Diop. Am nañ ni yaakaar ni élection yi ñun jàmm rek lañ ci ñaan, parce que yaakaar nañ ni daal Yàlla mën nañ noo may ndam. Waaw, ndam loolu nag du nangu kenn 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 nga xam ne day indi safaando di ko jéem a xajamal wala déedéet. Waaw, jàmm daal lañ ciy ñaan. Waaw.
Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi. Jàmm la ñuy ñaan ci élection yi ñu jëm, Yàlla nañu ko sunu borom defal ci barke bis bi nga xam ni fi leen ko ñaane. Bu ko defee rek dañ leen di bàyyi ngeen àgg ci jotaay bi incha Allah.
Dama ci bëgg délégation bi. Waaw, bi ñu jógee nag bay ñëw, danoo ànd ak benn sunuy mbokk, sunuy xarit, sunuy am di jàmm. Waaw, nga xam ni même bu dul politique ak lu mu mënti doon, foo nu fekk ñun ñooy nekk, ñun ñooy ànd.
Waaw, muy ku mel ni Sidi Gueye, ñëpp xam ko ci mu nekk commerçant bu mag ci marché bi, ak ku mel ni Dame Mbuub mi nga xam ne moom tamit maître tailleur la nekk ci marché bi, ñëpp xam ko. Ay notable ya nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Waaw, saa bu ndee jóg nekki taalibe, ñoom la ñuy àndal di dox ci yu mel nii. Lii nag defuñu ko pour politique, defuñu ko pour dara. Ku nu xam xam ni dañ cee juddu, yaru ci, nàmp ci, ami dégg ca maam yàlla woon ba léegi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu bàyyi leen rek ngeen àgg ci biir, incha Allah. Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi ci plateau RTT TV bi nga xam ni moom la ñuy defal fii nga xam ni mooy Thialy, ci bisu Cheikh Bada, bisu cant gi nga xam ni moom la woote, ay mbokkam ñëpp wuy si ko, waaye ay dëkkandoom wuy si ko. Ñu ngi fi ak benn kilifa goo xam ne kenn dootu ko présenté Thiès. Dañu koy bàyyi mu présenté ñu, wax ñu boppam, wax ñu aussi tamit li waral teewaayam ci bis bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Man la Ibrahima Thiam, ma dëkk fii Jaxaw Caali. Wax dëgg Yàlla, Bada tamit nekk sunu wëlëre, di sunu xarit, di sunu doomu ndey, ñu bekk doonu gox. Waaw, bis bi tamit mu nekk bis boo xam ne wax dëgg Yàlla ren mooy troisième édition mu koy organiser, daal di koy moomeelu ko boppam rek, parce que ñun taalibe yëpp dañ cee xëcc xejal ñu ci nañu. Vraiment bis bi Xaadim Gueye moo ñu koy jàngal chaque année, mais su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ngeen ñëw jàpp ci bis bu baax a baax. Ñun nag ay taalibe lañ, suñu woowul woon sax dañu ñëw jàpp ci bis bi. Asuma laa mu woo ñu nag, wax dëgg Yàlla, avant premier bi ñun ñoo ñëw def ko. Wax dëgg Yàlla, ñun ñoo def ko, mu jox ñu ci cër, ñu wooteel ko lépp. Wax dëgg Yàlla, ba macha Allah, wax dëgg Yàlla, lépp lu demoon ci wàllu autorité yeeg yooyu yëpp, ñu suñu loxo la ko tegoon, ñu ànd ceeg moom dox ko ba tey ji, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, di gërëm tamit, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne teew nañ ci bis bi yëpp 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 yëpp, di leen gërëm, di leen sant, surtout ci wàllu autorité yi. Toumane Diallo yónni na, dafa xaw a tawat, mais yónnee na fi délégation, yónni fi soxnaam, yónni fi madame la maire Aïta Gueye. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom Lamine Aïcha Fall tamit, monsieur le maire Aïcha Lamine Aïcha Fall ñëw na fii ànd ak monsieur le maire Ablaye Sow ak madame la maire Salbeka. Ñoom ñëpp vraiment ñëw nañ tamit jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax. Waaw, comme niñ ko waxee tamit, comme ni ko Bada waxee rek, sëñ Ibrahima Dia mi nga xam ne tamit moom la ñuy wax borom jinne yi, wax dëgg Yàlla, moom it teew na fi ànd ak grand sëriñ de Thiès. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, dafa jàppale Bada ci bis bi, parce que lépp lu nga xam ne def na ko ci bis bi avant, Bada daf ma ci woo, won ma ko te ne ma lii la ma Ibrahima Dia jox, lii la def. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne ay gestes yu rafet la, parce que tamit nit ki lu mu def ci lu baax, incha Allah rabbi, soo soxorul, nangul ko ko, nga wax ko ko, nga wax ko ñëpp dégg ko, parce que Yàlla moo gën a moo njëkk a gërëm doomu aadama. Asama la ñun, kon ñun doomu aadama segam suñu borom mi ñu bind moo sant doomu aadama, kon ñun war nañu sant doomu aadama. Vraiment taxawaayam ci bis bi rafet na, def na ci lim ci war a def. Waaw, dafa amoon yéene ne Bada dama lay jëndal nag, mais Bada ne ko vraiment cat dafa gaaw, mais doy na. Mais tamit la mu joxe fii ci bis bi def ko moo ëpp nag. Bis bi nag depuis démb ba léegi ñu ngi fii, ñoo organiser bâche yi, organiser chaise yi, defar lépp, macha Allah. Tey jii taxawu accueillir gan yi, di gërëm tamit booy yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi, li ko dalee ci ñoom Lamine Ngom, li ko dalee ci ñoom papa bu maa awa ak ñoom papa Jenn. Wax dëgg Yàlla, xale yoo xam ne la, xale yu taxaw Bada la, taxaw bis bi sax laay wax, parce que bis bi seen bisu bopp la. Soo xoolee ñoo ñëw def bâche yeeg yëpp, depuis démb lañ fi nekk ak ñoom, tey ñu xëyaat nekk ci. Waaw, di gërëm tamit ki nga xam ne mooy Malick Ngom, doomu ndeyu Bada la, waaye wax dëgg Yàlla moom moom bâche yi. Waaw, moom mooy éclat bâche, moom moom bâche yi, moo ko moom lépp, moo jël bâche yëpp laaj ci Bada dërëm daal koy teg suñu loxo. Kon loolu tamit sant Yàlla la vraiment. Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi gërëm tamit RTT TV bi nga xam ne wax dëgg Yàlla sunu télé bopp la. Waaw, parce que ki ko jiite di sunu doomu ndey, di sunu raq, di sunu lépp, ñu doy ko ci lu bëri, muy Mamadou Seck.
Waaw, vraiment ñu ngi koy sant. Yow mi tamit, confiance bi nga xam ne tailleur yëpp am nañ ko ba jël RTT TV teg la ko, teg ko ci sa loxo, ngay doxal programme yeeg yëpp, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yaa nga ci gis lu kawe sa njot, Yàlla na gën a jëm kanam. Loolu weesoo tamit, ñu gërëm ki nga xam ne mooy Ndagga Njegéen, nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn la ci man. Balaa lii yëpp moom doon na fi taxaw, lépp lu xewoon ci koñ bi dama koy woo mu ñëw daal di ciy taxaw, daal di koy filmer ni mu waree, def ko, ñu séq lu nekk. Waaw, vraiment moom it sunu raq la, sunu jarbaat la, sunu lépp la, mais dama koo doy ci lu bëree bëri. Naam, dañu bokk benn métier boo xam ne muy média, mais tax na moom daf ma jël, def ma magam, def ma référence am ci lu bëree bëri, ba nga xam ne lu bëri loo xam ne tey jii dañ koy séq, daf may gis sax di yëkkati ay alal bu bari di ma ko jox, naa man il faut ma lay jox àllarba, parce que ci liñ jaar la, te moom moo baax, yor xam-xamam. Mais macha Allah, ñu ngi gërëm daal, sant nañ bu baax.
Jërëjëf, muy kàddu yu am solo nga dégg Serigne Ibrahima Thiam wax ko, muy kàddu yu am solo, feeñal li nga xam ne mooy digganteem ak Serigne Bada, waaye kàddu yu am solo lool. Ginnaaw loolu it ñu dégg la ci élection yu Jaxaaw, mu mel ne yaa ngi ci campagne yi.
Waaw, sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee rek, ñun moom li ñu doon wax chaque jour moom la ñuy wax: sunu vision mooy sunu quartier, sunu vision mooy sunu quartier, sunu koom-koom ak sunu lépp lu ñu am, sunu koñ bi moo ñu ko gën a, parce que ginnaaw Yàlla dañoo dëkk Sénégal. Sénégal nag, biñ fi dëkkee, Thiès moo ñu gën a ci dëkk yi. Thiès bi mu ñu gënalee ci dëkk yi tamit, Jaxaaw Caali bi nga xam ne moom lañ dëkk moo ñu gënal ci dëkk yi, moo ñu gënal ci quartier yi. Naam, xanaa Touba bi nga xam ne foofu la ñuy ñaan Yàlla mujj, parce que ay taalibe lañu, waaye Thiès dafa nekk loo xam ne na ko sëñ Saliou buggee woon, ñun dañ koo bëgg, dañ koo bëgg, parce que fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, nekkoon ci koñ bi, nekk ay xale yu tuuti, di ànd ak mag ñi di ñu jàppale, ñu nekk fii doon nekk ci jàng, Yàlla doxul jàng bi bëttul, ñu nekk ci leneen, nit ñu di ñu jàppale, di ñu tette, ñu di doon ñu may seeni weccit ba tey. Kon su Yàlla defee changé jamono ba am ñenn ñoo xam ne doxee nañ ko, wala ñu am yenn responsabilité yoo xam ne taxaw nañ ci, tey jii délégué de quartier bi su fi jógee, yoon la ñun taxaw, ñu taxaw servir sunu quartier, delloo njukkal sunu waa gox. Moo tax ñu ñaan Yàlla jël délégué de quartier bi pour doxal ko. Yéene yi nga xam ne amoon nañ ko, gën nañ ko am ci koñ bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla dimbaliñ ci ba ñu matale yéene yooyu. Loolu rek moo ñu ci yóbbu, du leneen, parce que tey jii nii ku xool xam ne koñ bi ñun vraiment dañ fee def lu, dañ fee dund lu nekk. Kon yoon la tey jii ñu rey suñu bopp ci biir quartier bi pour delloo leen njukkal. Am na yu bëri yoo xam ne manqué na fi, am na yoo xam ne amu fi woon, ak yenn yu bëri yoo xam ne tey jii Yàlla may nañu possibilité ñu mën a am nu ñuy def pour jéem ko xëcc indi ko ci suñu koñ. Looloo ñu dugal ci sëñ Xaadim pour ñu laaj quartier bi. Di gërëm tamit suñu partenaire bi nga xam ne chaque jour rek dama koy wax, muy Souleymane Ndione mi nga xam ne mooy mu ngi Belgique ak Mika, parce que dañ fi yor association boo xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla dañ cee taxaw taxaw boo xam ne tey jii suñu Yàlla dimbalee ba li ñuy yóotu jot, dinañ waa quartier bi dinañ xam ne daal vraiment lii moom sant nañ ci Yàlla, yéex nañ cee jot.
Yéex nañ cee jot, loolu mooy kàddu yi Ibrahima, macha Allah. Xam naa ne campagne na si sunu plateau yi, waaye baax na, nañ ko ko may rek. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu nga présenté wu, wax ñu lan moo war a teewaay ci bis bi.
Waaw, maa ngi tudd Adama Ndiaye, nekk fii ci Thialy, gérer cellule Thialy bi nga xamante ni boobu ba tey mi ngi fi, ay mag jox ma ko tamit, ma nekk tout tànk seen biir, ñu def ma kat ma nekk seen njiit, te njiit moom mooy surga rek daanaka. Boo xoolee man maay surga bi fii ci gox gi. Tey nag soo gisee suñu teewaay, maanaam sëñ Bada mi moo ko waral, nekk suñu magu murit bu nga xamante ni ñoom daanaka ñoom ñoo ñu teete. Waaw, nekk ndoog ñun fii boobu ba tey. Tey jii mu xewle bisam bu màgg bi nga xamante ni bépp programme bu ñu fi am rek, Bada daf ci xar si tànk tubayam. Programme yëpp fii laay wax. Bada moom instant suñu koñ bi ñëpp ko war a delloo njukkal. Amul murit, amul xaadir, amul tiijaan, amul laayeen. Képp ku xewle di nga gis Bada, bu ñëwee dina si jàpp. Rawatina ñun tamit. Dafa ni woon sax yéen dinaa leen may programme bu mag bi nga xamante ni nii dama koy def si terrain Demba Diop bi, andi lépp. Ñu ne ko incha Allah. Ba ñu màggalee ba pare, mu ñëw andi ay sonoom yëpp, nañu bale mu organiser kii bi, comme que safar bi maa leen ko waxoon. Xam nga yooyu yëpp di yu rafet. Bisam bi tamit mu jaral ko mu ñëw ba suñu base ba fële café ga, ñun ñoo nekk marché abattoir.
Di kuréelu diwaanu Circule Jawahiri fi axbaari sarairi, nekkal fi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool ak borom daaru Noreyni, suñu borom yàggal leen fi. Am na tamit li nga xamante ni ñu ngi koy waajal si gox gi, muy cant yu mag yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal fii. Bëgg nañ si tamit woo waa gox gi yëpp ñu teew, parce que dafi daan xew. Soo gisee tamit ñu xawoon ko arrêté, jamono nu mu demee la moo taxoon. Mais instant yi ñu ngi waajal li nga xamante ni ñu ngi leen ciy woo daal, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di sàkku tamit seen teewaay yéen waa télé bii nii nga xamante ni maanaam man RTT TV.
RTT TV. Lu ngeen di waajal?
Ah, instant yi ñu ngi waajal tamit bis bu mag, maanaam muy ay cant annuel yi nga xamante ni dañ ko daan def fii. Am nag ay année yi nga xamante ni dafa waroon, dafa taxawoon sax, dañ ko xaar ne ni woon ndax jamono nu mu demee la moo tax. Mais instant yi ñu ngi ciy waajal ñu
Ban date ngeen ko jàpp?
Instant yi nag xam naa ci date bii lay doon, ci 2022 bi incha Allah. At mu bees mi lay doon, mais jàppaguñu date. Ñoom Modou Seck ak ñoom Baye Bada ñii ñëpp ak ñi ci doon soññu. Modou Seck moom suñu jëwrin la. Moom borom télé bii nii, di ñaan tamit suñu borom bàyyi ko fi ba mu nekk ay télé yi télé yi télé, parce que moom tamit yëpp mérito na ko. Moom suñu magum taalibe la, nekkoon ci diwaan bi Circule Jawahiri fi axbaari sarairi bi nga xamante ni instant yi ba tey génn si ñun. Maa ngi koy jot, moo ko créé sax, xam nga nekkul si ñun lu bari. Di ko ñaanal daal suñu borom gën a dëgëral taxawaayam ak suñu mag bi tamit ñu fi fekk ni di sama dëkkandoo, di sama lépp, di Ibou Thiam. Waaw, mi nga xamante ni moom tamit mënuma ko ñàkk bañ a tudd parce que dañoo bokk. Waaw, futur maire nga Futur délégué.
délégué.
Di ko ñaanal tamit lu muy yootu nii Yàlla na ko jot. Mënuma koo ñàkk bañ a tudd parce que moom dafa di sama dëkkandoo, di taxawee ma taxawu papa tamit. Mënuma wax lépp fii sax, mais ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla na ko Yàlla faray xolam, lii muy yootu nii Yàlla na ko jot ak jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëf, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Muy sama jëwriñ ji ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Thiam, futur délégué sax laa koy wax moom fi ne nii, macha Allah, ndax taxawaayam rafet na, ñu ngi ko dégg ci ambition yi, ñu ngi ko dégg aussi tamit ci ni nga xam ne moom la taxawoo bisu Seex Bada bi di cant gi. Bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi koy gis muy dugg ko génn, di jël ay siège ak di orienté gan ñi, di leen dalal, te muy kilifa, ndax autorité yi léeg-léeg ku ci nekk en campagne rek daanaka da ngay préféré sax di ut délégation di ànd ak ñoom ñu lay dalal, waaye moom mu wàcce boppam, laxasaayu ànd ak Cheikh Bada bi nga xam ne moo woote cant gi fii ci Jaxaaw Caali, ànd ak moom jege ko lool ci organisation bi ak orientation gan yi, di leen dalal. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Xam naa ne amul jot, ñu bàyyi ko rek mu àggaat ci biir ba ci kanam incha Allah. Ñàkkul ni bala ñoo pare dinañ ko woowaat ci plateau bi.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci seen plateau RTT TV bi nga xam ne moom la ñu indi fii ci Thialy ci bisu Cheikh Bada Sall bi nga xam ne moom lay sant Sëñ Touba, Serigne Khadim Gueye di ko jàngal. Waaye ñu gis magi jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk Thiès ñëw ànd ak moom ci bis bi, barkeelu fi li nga xam ne mooy seen diggante ak Cheikh Bada di kóllëre, tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Ñu ngi fi ak koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Thiès, muy Serigne Dame Gueye. Serigne Dame Gueye moo Cheikh Bada daanaka sax mën nañu wax ne ñoo bokk métier ñaari yoon, ndax ñoo bokk di joxe ay rajo ci dëkk bi, waaye ñoo bokk it nekk ci milieu bi nga xam ne mooy tant yi ak li nga xam ne mooy yëkkati xasida yi, muy jàngkatu xasida bu mag, waaye di nit ku Yàlla baaxal. Sëñ Dame, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax a baax sëñ Xaadim, ñoo ngi lay siyaar, siyaar boo xam ni amul, am na tàmbali waay waaye amul yem waay. Di leen sant nag seen taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw ci bisub sëñ Bada, ndax Bada da nekk taalibe boo xam ne suñu wëllëre la, yàgg ak ñun lool, nu bokk métier, muy ku baax koo xamante ni bii leen waroon nag mooy xëy si sax, waaye nii la Yàlla dogale diggante bi. Waaye nag na ngeen xam ne taxawaay bi ngeen taxaw, ñun ñi ngeen ko taxawal. Yàlla leen Yàlla fay nag ak barkeb Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Di kontaan bu baax nag ci télé bi.
Macha Allah.
Ndax télé bi moom taxawaayam bi rafet na. Léegi nag xam naa ni moom li duuf ci nag yi du mën a xaj ci kaw dir yi.
Dëgg la.
Waaye bu ngeen ñu dalalee, dinañ sawar ci fekk si leen.
Dëgg la.
Ndax yow sëñ Xaadim moom da ngay suñ lépp. Kon saa boo nu woo, dinañ sawar ci wuy si la.
Danañ la woo incha Allah, danañ la woo. Waaye sa diggante ak Bada, bëgg nañ nga dellu si ci tuuti rek. Bëgg nañ tamit nga wax ñu njàngum xasaayitu mu démb ak tey.
Waaw.
Nga defal ñu ci jàngat ci tënk rek incha Allah.
Waaw, sëñ Bada, sunu borom dafa dogal ay magam laa xamante loon ca Ndakaaru.
Dëgg la.
Ay mbokkam.
Dëgg la. Sëñ Daam, nga yëkkati micro bi tuuti rek.
Bi jamono ji demeegul nii, rajo yi bëreegul ci dëkk bi. Mën naa la ne ay 85 la.
Waaw.
85 ak léegi ay at la.
Ay at yu bari la kay.
Kenn jiituwuma ci bagage yooyu daanaka, mbaa ñu néewuma ci jiitu.
Dëgg la.
May jëflante ak ñooñu nag jëflante bu rafet. Ñu bëgg ma lool, di ma jàppale ci sama wàllu commerce. Ñu dem ba Bada dugg ci bagage yooyu.
Dëgg la.
Nu xamante Jàppante wëlërente ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Di bokk di liggéey, di jëflante nag it ci biir liggéey boobu, jëflante yu rafet. Ànd boobu rafet lool. Nu ànd ci loolu. Moo waral tey jii bu amee bis, loolu lépp lu nu jàpp dañ ko war a bàyyi ñëw teewal ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ci wàllu xaside yi itam yàgg nañ ci di ci yëngu, ndax mën naa wax ni 1980 laa ñëw fii ci dëkk bi, te jamono boobu Mut Samb ak bi mut sëñ Mut Samb nelawee yàggul. Yàlla daana dimbali nañu it daa lu gàtt gàtt am nañ ci ay tant ngir jëmmi yoo xamante ni bii li ñuy néew néew daraja ñun lañ ko jox, ñun war ko yëkkati di ko jàng. Bi suñu borom dogalee nag itam sëñ Fallou Ndiaye nekk fi, nu dem ci moom ànd ak moom. Am na ay barab yu bari yoo xam ni daanañ ci ànd, waaye xam nga jamono day dox. Kon boo ko seetloo daanaka 1985 ba nëgë ni nun noo ngi yëngu ci xasida yi. Yaakaar na ni it ku dégg nu yëngu ci di nga xam ne lii yàgg nañ fee jaar, donte moom lan ci bëgg amewuñu ko nan ko bëggee it, teewul moom ku ne xam na ni yàgg nañ cee yëngu.
Tubaarkàlla.
Waaw, nii daal la demee, sëñ Xaadim.
Tubaarkàlla, am na solo, am na solo. Muy mel ni 1980 ak tey boo ko limee at yu bari la.
Waaw, booba sëñ mun ñang mi nga gis nii.
Waaw.
Booba am na Laylatul Xadar gun daan jàng si fii ci Caali. Booba sëñ Juga mi ko yoroon, booba mi ngi ci daara ji. Bu bis boobu ñëwee day dem ni ko dem leen jàppale leen ca xasida ya. Bu ko defee mu ànd ak dongo yi ñëw dinu jàppale ca guddi ga.
Ndeysaan.
Booba mënagu la jàng.
Ndeysaan.
Xam nga kon loolu am na diir.
Waaw, loolu yàgg na.
Moom sax léeg-léeg da koy nettalil boppam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, muy lu am solo. Sëñ Dame Gueye xasaayit, waaye sëñ Dame Gueye rajo, mën nañ ko waxee ni moom ñaari tur yooyu yëpp da koy wuyoo. Muy ko Yàlla baaxal. Ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati ci jotaay bi. Ñu ngi fi ak kenn koo xam ne daanaka sëñ Modou Seck, moom kenn dootu ko présenté, ndax mbokk la ci Serigne Moustapha Seck mi nga xam ni tey àdduna ñëpp xam nañ ko. Mu ngi nii ànd ak sëñ Dame, bu ko defee moom it ñu jox ko rek mu yëkkati kàddu, wax ñu lan moo waral teewaayam ci bis bi. Sëñ Modou, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla dafa dogal Serigne Bada Sall mi nga xam ne moo woote bis bi di suñu wëllëre, yàgg ak nun lool. Ndax koñ bi defe naa ni du ma fi gan man, ndax heure bu ne jàng naa ko fi daayira. Maa ko ñuy wax Serigne Assane Mbaye. Serigne Daam mii xam ni moom maa ngi moom benn lan. Lépp lu mu yëg bu dee yëngu damay woo ni ma nan dem teew fa yëngu. Waaw, mu di ma tett ci xasida yi ba teg ma ci, jox ma ci cër boo xam ne sax yore aw ma ko. Waaw, kon wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax. Loolu nag njàngum xasida moom Cees boolewu nag moom, ndax sama maam mu ñuy wax Ousseynou Seck ak Babacar Seck dama mos a fekk Sëñ Tuubaa ci njaareem ànd ak Cheikh Sadio Mbaye di jàng ba Sëñ Tuubaa woo sëñ Massamba di ko laaj ñu ko ñooñu fere yooyu yëngu la ñan la, mun ko waa kër Cheikh Sadio. Mu ne ah, loolu de bu mu fi jógati ba mukk. Kon loolee ñaanu Sëñ Tuubaa ga moonu topp ba léegi. Waaw, kon xasida nun Cees boole wu noog moom. Suñu dëkk ba nu juddoo, suñu dëkk cosaan, ku fa dëkk rek mën ngaa jàng, muy géer, muy géwël, muy ràbb, muy lépp. Abdoulaye Touré defe naa ni ñëpp a ko xam, fa la juddoo. Waaw, kon ñun jàng suñ cosaan la. Kon xasida moom ñun dañ cee juddu, waaye nag teewul na ñu yor suñuy métier di ci yëngu. Sant bu baax. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Muy lu am solo loo xam ne yëkkati na ko fi. Sëñ Dame, dañoo bëggoon rek ci eeru mag ñi, ci njàngum mag ñi, nga may ñu ci benn air, benn ay bayit yu gàtt rek ñu barkeeloo ko ci télévision bi nga xam ne mooy RTT TV.
Akramani lakramu bil kitaabi bila muaddatin wala itaabi. Laxalnani tafsira wa taawila.
مخد لدى خلدا تنويلا. قراءة القرآن للجنان لجنة تاب بها جناني. رفعني القرآن رفا خفدا من ساء تقدمي فانخفدا. أتاني يا شكر اللكيم من جال أمري أكبر رداء فانجال. إذا خنت أو كتبت أرودا